Xam tam saa boo bëree ba daanu, ñu laax ci ko ci yoonam nekkut, dootuñu wax sax papa, daan jëkkëru Ndeye Gueye, te Ndeye Gueye bëriwut, takkul ngemb, saraxewut, siisul gàllaaj. Lu tax loolu nga wax tam interpellé ñu bàyyi Ndeye mi ngi toog bi say jotee mi ngi toog ji la sëyal, ñu xam ne yaay bëre, Ndeye bëriwul.
Waaw, xam nga Sénégal bugguñu lu baax, ñu si bëri boobu, waxuma ñëpp mais ñu si bëri. Tey nga nekk jigéen, nekk responsable, uuf say rakk, uuf say mag, uuf sa papa, bés bu Yàlla sàkk. Man nekkuma fi di tagg Ndeye Gueye. Li may wax chaque jour rek, Ndeye Gueye star ñu ko bëgg la, man du suma star, suma soxna la. Essentiel maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di seedaloo suñu boroom si sant naa ko bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu famille yëpp, parce que tey nga nekk jigéen, am benn responsabilité bu nekk si yow, nekk ak say rakk ak say mag, bés bu Yàlla sàkk loo am ak loo ñàkk nga yónnee sa famille, toog di sëy te sa sëy te Yàlla tax, li nga am ak li nga ñàkk kenn xamu ko. Man jàpp naa ne moo gën di taxawaalu wala di def naka sudul noonu. Tey Ndeye Gueye fi mu toll tey ci àdduna, bu sëyul lan la war a def? Lan la war a def lan?
Baatal yu ñaaw yi ñu ciy teg Ndeye Gueye na papa na bàyyi Ndeye Gueye, Ndeye Gueye na bàyyi papa, lan mooy problème bi? Ba ñoom ñaar ñu bëgg a ñii ñi seen intention mooy tàqale bi, lan la?
Li ma lay wax nii, benn jour benn sëriñ woo na ma, jour la ma mujjee déggaat. Te xam
naa lan la la wax.
Ñu waxtaan, ñu boole mag moom, ñu waxtaan ba pare, mu ne ma am na fi benn mbër moo xam ne nekkoon na fi roi des arènes, expliqué bi mu bëggee tee làmb ji, dama ko doon wax il faut nga fase sa jabar, il faut nga def lii, il faut nga def laa. Tey su fekkee bëgg nga dégg daal si làmb, mun naa laa assurer 10 combat yoo xam ne bu la neexee dañuy dem ñu signé ko fu la neex nga am ndam, mais da ngay tàggu sa jabar. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko loolu rek mooy solution bi.
Ah, da koo bëgg a takk, waaw.
Ma ne ko li ma la mën a xamal ba xamal la. Ma ne ko li ma la bëgg a xamal ba xamal la. Mooy boo tegee 15 ndam wala 20 ndam, ndege li ma koy bàyyee loolu ci moom lay jóge. Man ñaari kàddu laay sàmm fi ma toog te moom laay sàmm ba keroog may dee, mooy sama waajur bu góor li ma dénk, mooy ndégee bu mettee na nga ànd ak moom, bu neexee na nga ànd ak moom. Njaboot gi ma la fi bàyyil, nga xam ne sa yaay moo ma dénkaane woon njaboot gi, mu gaaw ma yeex, bu mettee na nga ànd ak ñoom, bu neexee na nga ànd ak ñoom. Keroog bisu penc du ma la ak yow lenn lu dul ndégee ak njaboot gi. Te loolu dinaa ko sàmm ba keroog may sàngoo suuf.
Ah, li ma koy firndeel rek mooy sànq wax naa ko Médoune bi may dugg see ci kër gi. Nee naa la su paa bi dikkaatoon, boo ko yeewoon tey bu ñëw mën naa jaawale kër yi. Ndax ku xamoon kër gi à l'époque ak léegi xam ni papa tëddul di nelaw. Nit il faut tam ñu wax dëgg, papa doomu jàmbur la, di xale ne ci yoon.
Alors.
Mental bi moom ak courage bi ak gëm-gëm bari nañu ko amul. Ku gis ni mu def kër gi. Ñaanal ko moo gën tabañ koo xañ.
urgent nii urgent fi ma
Papa bi ñu ci ligne bi, kan la kooku?
Waaw, nee na mu ñëwaat buubel la.
D'accord, tey xam naa sëriñ boobu wax loolu tey, bu fekkoon da ngaa bàyyi Ndeye Gueye samedi, bu takkee Ndeye Gueye dimanche bu mu la bett, ndax kooku moom da ko ci def rëy bàyyil si soxna ngir ndam àdduna, dara àdduna jar ko. Tey lan ngay tàggatoo ginnaaw kooku woote?
Mais fin de carrière bi, papa day continuer.
Waaw, parce que tam coow li bari na fi tam papa, ndax day tukki, day voyage bàyyi làmb, papa daa war a voyage bàyyi làmb, wala papa si day defaat, papa lan la ngay tontu ñooñu tam? Parce que ñi la bëgg ñu toog ci nen papa, ndax li ñuy di wax da koy def wala papa day continuer carrière bi?
Allo Boubel, naka mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Boubel mun naa ne moom mooy lépp màgg daan ginnaaw Yàlla. Yaakaar naa ne gën bi ñoom bi ñuy topp màgg daan ak léegi, ñun boobu juddooguñ sax. Dama nekk di def benn interview léegi léegi nii quoi. May wax combat bi yow ni nga ci sonnee ak coono yi nga si daj.
Waaw.
Te 3 at yi weesu nii moom moo nekk président ASC Magdane.
Waaw, sama mag la daanaka moo ko nekkoon, moom bii Diallo rek moo ko nekkoon.
Bii Diallo 2018 moom moo nekkoon président ASC Magdane. Yaakaar naa bi ma dégganteeg moom, yaakaar naa wax naa la ko. Damaa yeewu tey après ma gis Mara boo noonu defaat beneen interview. Ma leen di xamal si émission bi de, man Magadane ñi may jàppale, man ñi may jàppale ci làmb bëgg ma te Yàlla tax, Magadane lañ ëppee.
Magadane nga ëpp supporter.
Dégg nga.
Kii yaakaar naa ne waxul du bëggul lu ma neex si émission la lii direct.
Magadane nga, ma ne Magadane nga ëpp supporter.
Man ñi ma bëgg dëgg, man mun naa ne Magadane lañ ëpp.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba. Magadane ay dirigeant laax ñoo may woo di jàpp samay combat.
Papa, waa Magadane.
Tey ñii su ma amoon lenn lu ma def tey jour wala sëriñ, ñoom duñ jël seen alal wala di jël ay sëriñ di ma boole ak ñoom pour ñu jàppale ma si làmb.
Dëgg la.
Parce que nawetaan affaire koñ la. Bii Diallo mi nga xam ne moom 2018 moo nekkoon président ASC Magadane, man mat na ma seede si li may wax bu dul dëgg. Yàlla moo ma tiim. Li may mujjee, li tax ma doon insister pour jot ko, li taxoon bëgguma woon wax la, li tax ma doon insister pour jot ko, moom si réunion la nekk nii, dafa bàyyi réunion pour wax ak man. Li ma si wax nii, wallaahi billaahi wallaahi taalaay, barki alxuraanul karim, 2018.
Leen laa la mën a
2018 man laa wax. Bi may dugg stade, man bi may dugg stade, Serigne Abdoul Karim Mbacke ma yaakaar, joueurs yi ñu ngi génn si vestiaire yi, arbitre di waaj a siffler match bi.
Papa.
Waaw.
Papa.
Waaw.
Leen laa la mën a seedeel. Ci lu bëriwul quoi maanaam.
Waaw.
Nit ku nekk ku dee ak sa bàmmeel.
Waaw.
Xam nga boo weexee dunk rek lu ñëw rek naan yow la. Xeex nawetaan yàgg naa am ku nekk di dóor sa morom, fekk ku ne ne moo dóor, fekk dóoru turam juuna. Gis nga seen xaadim boobu moo wax la benn affaire, njuumte dafa am seen diggante yi ñaar. Njuumte bu am mooy maanaam si jëm boppam moom jàpp ne ni papa turu Papa Boy Djiné moo gën a jug, moom moo ma def lii, te fekk or que yow amaana mënoo ko defoo ko sax. Loolu tamit damaa bëgg ñu ne xam ko quoi, àdduna xam ko quoi. Parce que ku dem ba waat ba ne man defuma ko. Wax dëgg Yàlla boo nekkee di ko singali di ko métti yow rek dafa bàyyi Yàlla suñu borom, man loolu laa gëm quoi.
Nice.
Beneen bu si topp. Ñun waa Magadane, ñun waa Magadane papa.
Waaw.
Ñun li lay jàppale di la dimbali sa combat. Gëm naa ne boo ko ASC yëpp defoon tey du demee nii.
Dëgg la.
Man nag wax dëgg Yàlla man damay seede lu gàtt rek te xam ni maanaam man yooyu. Sën bi mu nekkee da koy def wala di ko kii na bàyyi muy def parce que àdduna amul solo, lépp loo gisee jeex. Yow nee nga nit moo ma def lii, nit nee na def ma lii. Bàyyi ko Yàlla suñu borom, àdduna amul solo, lépp loo gisee jeex, nguuru Yàlla rek moo fi nekk. Lu la nguuru Yàlla.
Waa xam nga tey dama ne ko carrément man.
Waaw.
Buubel tey président Magadane wala buubel tey doomu Magadane.
Waaw, man maa yoroon fond Magadane nga ngay wax carrément ni dégg ko.
Léegi man.
Bii dina ko yoroon fond Magadane depuis ñaari ak 4 at, 2 ans ni 3 ans yi ne nooy final.
Jeex na.
Bii passé kan lañ final du Walidane.
Walidane.
Gars yi mujjee jox jël ndam di jox ko.
Jox Magadane, jox Walidane ndax forfait.
Yow da ngaa ñëw, yow da nga ma ne yaa ngi dëkk Walidane, yow da nga see dégg surtout.
Yaa ngi gis. Léegi loolu, léegi man li ma ko wax c'est très simple, nee naa ko yow 2018 kay fii nawetaan amul benn sëriñ bu fiy ñëw, néew na ngay ñëw nawetaan te doo ànd ak nit bu la sécurité.
Loolu
C'est impossible.
Papa lu
Léegi yow bu la nit dóoree kay, xanaa bis boobu yow bi ngay ñëw stade am nga ko ñoo àndaloon wala am na ñu ko fekkee.
Ma ne benn nit benn mënul dóor nit. Nee naa la daa am ñoo xam ne dañoo weex dunk. Weex dunk mooy maanaam lu def lay naan ñoom la te fekk du ñoom.
Merci, loolu moo taxoon ma ne ko nag man buubel tey buubel wala Grand Lamine Bité wala ay bii Diallo, ñooñu dañuy jàpp sama ay combat, dañ ciy sonn, fu ne la ñuy dugg, ku ne la ñuy woo. Tey ñooñu tey am na loo xam ne tey bu amoon am na amaana tey loolu day ñaawal sama diggante man ak ñoom, dootul nekkati.
Sëñ bi ñun
Man damay jóge ba fii sama kër dem kër ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo misigu Magadane, dem toog naanandoog ñoom ataaya ba heure bu ma neex ma ñibbisi.
Du benn ñaar yoon.
Du benn du ñaar yoon.
Même bu dul loolu ñun waa Magadane si jëm boppam loolu nañ waxi Magadane muy jóge dama koo ñaawlu bu baax a baax a baax a baax baax di ko ñaawlu barke Alxuraanul karim.
Dëgg la.
Man dama koy ñaawlu, man sama jëm bopp dama koy ñaawlu parce que bëgguma toujours ne waa Magadane, waa Magadane dañuy jàppee ñeneen nit yoo xam ne du loolu, fekk Yàlla xam ne ñun ci ñunu yéegunu.
Dëgg la.
Waa ji daal man lu mu koy wax sëñ Ibrahima boobu moom wax dëgg Yàlla bu nekkee moom dafa jàpp yow yaa ko tooñ te yow nga jàpp ne tooñoo ko, bu la mënul baal àdduna wax nañ ko na ko ba na la bàyyi mu sedd, bu la mënul bàyyi na ko bàyyi ak Yàlla suñu borom.
Waaye léegi man nag si gàttal émission dama ne ko man baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, baaluwuma la ginnaaw suba.
Papa.
Parce que doomu aadama.
Papa.
Doomu aadama.
Papa.
Waaw.
Papa, ak dafa sew. Dama expliqué, ak dafa sew. Te ak kenn xamul fu mu jógee.
Waaw.
Moom bu ñu jàppee ne yow da nga kaa tooñ.
Waaw.
Na ko baal mu dégg, baal ma te Yàlla tax, jéggal ma te Yàlla tax.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kon Serigne Touba du dem mission.
Loolu yëpp dëgg la.
Man laa wax man papa.
Waaw.
Yow tey yow xam nga même bu nekkee benn respect wala benn cër.
Bu daw boo xam ne yow li ñuy gisante bëriwuñ. Mais tey kon ku nekk mun nga seedeel nit jikkoom.
Dëgg la de.
Man tey Boubel buñ ma waxoon ci moom dara, man mun naa analyser xool lii positif ak luy négatif.
Dëgg la.
Dama ne man laa wax.
Waaw.
Ma jug sol sama daal na grand bii Diallo, grand Boubel, grand Lamine. Ah, 2018 seen sëriñ boobu de man maa ko defoon lii, damaa bëggoon ñu ànd tànk ak tànk dem ñu baalu jaaxal, lan la may wàññi?
Dara.
Mais man dinaa ñàkk a tooñ nit loo xam ne fekkee may dem di ko baalu ak xanaa man góoma Yàlla.
Non, dama ne maanaam heure dafa am heure bu am.
Waa, xam nga erreur bi mooy lan?
Heure bi mooy maanaam tuur Papa Boy Djiné bu muy dégg ci wàll.
Wa léegi xam nga lan mooy erreur bi? Xam nga lan mooy erreur bi?
Waaw.
Mooy nit.
Waaw.
Su ma jëlee de dem di plainte ci Boubel, daf may leer na man Boubel mi daf maa def dara, ma dem di ko plainte.
Loolu yëpp am naa sa yow benn côté laa la mën a wax, maanaam pour gàttal wax. Nit boo wéree dugg.
Waaw.
Maanaam lu ñëw naan yow la.
Dëgg la.
Papa, loolu kese moo lay jàpp.
Yàlla baax na.
Dem googu nga wet dugg.
Prison bi di jaare foofu di nuyuwaale waa Camp Pénal. D'accord, di nuyu waa Camp Pénal, di nuyu ñëpp. Tey nga nekkoon ci point boobu ci Fatma, question bi dugal. Ci déclaration bi kilifa googu def jëmale ko ci yow. Nga am mental toujours rek. Doo ko tontu, lan la? Ñàkk gëm la wala ragal a tontu mu jàmbaat affaire yi la wala lan la?
Waaw, fi ma daanalee rek foofu laay yëkkatiwaatee, mooy soo gëmul Yàlla, xaw ma kan nga war a gëm. Man maa yegg suma xel bu baax, te dëgg su nekkee si yow munoo juum, munoo fàtte, te dëgg rek laay wax, du ma wax leneen lu dul dëgg. Parce que man gëm naa ne dëgg mooy njëkk te mooy mujj, te kenn nekk fi ku dul Yàlla. Yàlla suñu borom, ñun dañ koy tooñ, ci lañ dëkk di juum, di faat ay waxtu, di def naka sulul noonu, te mu ñuy jéggal, ñu am ci yàqin bu wér a wér si te buñ jéggaloo mu jéggal ñu. Rawatina benn doomu aadama boo xam ne man leer na ma leer Yàlla, nit kese la, du weesu leneen lu dul nit. Li problème mu Sénégal nag mooy duñu gëm Yàlla mais wóoluwuñ ko. Te gis nga nit bu la tëkkoo nga tiit, suñ borom dalay bàyyi kook seetaan la ak moom. Li waral tey ma dama si am tuuti leeral, parce que dafa am nit ñoo xam ne dañ la bëgg te Yàlla tax. Si booy daanu, ci booy daan, am yenn kilifa yoo xam ne dañ lay wooyee fu nekk, ñii di bëgg a xam, ñii di laajte. Foog naa bi ma njëkkee bëre, yow yaa ko woo téléphone, for naa ci yooyu bëy moo la yónnee xaalis boo jëndee crédit pour woo ko. Bi nga ko woowee Moom Fama Dia.
Kan la woon?
Bi nga ko woowee téléphone, la ngeen ci waxtaan ak la ngeen ci wax yëpp, yaakaar naa ne su fekkee génn pour wax rek, man loolu yomb na ma, ndax su ma la wooyee di nga ñëw, su ma wooyee Fadel dina ñëw, su ma wooyee keneen ak keneen ak keneen dina ñëw. Kon su fekkee bëri wax wala mën a wax wala wax kase, yomb na ma pour mu wax. Mais dafa fekk ñun dañoo am ay kilifa, nekk ay responsable, nekkul n'importe rek ku wax rek dañoo war a tontu kooku, déedéet. Mais olof day wax naan weddi tuuma du ragal, mais seetal sa der la. Li jox ko tax nag ma génn tey pour wax ci loolu mooy dama ko seetaanaat moom mu génn ne dafa am ay kilifa ak ay nit yu ko woo di ma baalul ak si moom. Moom si jëmm boppam mu xamal na si émission bi moom bàyyi na lépp lu mu jàppoon, lépp loo xam ne moom moo ko defoon bàyyi na ko. Ma koy xamal du ma jaar ci turum biñ ko tuddee. Muy ndax ñun Xaadim Rasool moom lañ bëgg, moom lañ doyloo, moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Mais si turam lay jaar dëgg, muy capitaine. Par respect nag man du ma dépassé doomu aadama, man damay jox cër nit ba mu jeex tàkk. Mais gis nga àdduna, ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel, lu la neex mun ngaa def. Man gëm naa ne nag suñ la tooñee jarul ngay génn say internet. Depuis 2018 ak léegi yàgg na. Man damay jaar say tur. Petit Sarr CFA fii la dëkk ko ñu màgg daan woo na ma lu mat 1500 appel si ngir Yàlla. Xaadim, sëñ Xaadim dafa bëgg ngeen toog waxtaan. Man mun naa ko woo ñu ànd tànk ak tànk ñu dem toog waxtaan. Petit Sarr ndeysaan voyagé na, mu ngi Brésil. Man damay cité ay tur yoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi dund. Bi mu ma woowee wax ak man, Dama ne ko yow li tax nga gën gëm sëñ Xaadim parce que daf laa defal nga gis.
Booba dara xewagul sa diggante ak moom.
Non, bi moom moo ma doon expliquer. Moom sëñ Xaadim moo ko interpellé loolu. Moom mu woo ma pour dox tànk jàmm si loolu.
Kon sa problème yàgg kee yàgg na.
Maanaam non, lu moom 2018 la wax. Maanaam loolu ci 3 at yi weesu nii, maanaam bu di maanaam comme nit bu la tooñee. Fadel, man su ma la tooñee dóor la gaañ la. J'ai pas besoin kay ngay woo Fatma Dia di ko expliquer papa li mu dal nii maa ko def. Jarul ngay woo Médoune wala ngay woo Moussa wala ngay joo Paate. Am nga ngëm Yàlla gu doy nga def li nga bëgg a def. Léegi da ngay toog kuul jàpp sa ñaambur. Ba ki nga def dara mu reconnaître si man est-ce que musuma def nit lii dara, wala est-ce que musuma tooñ dara, est-ce que musuma def kenn dara. Soo fàttalikoo diggante 2018 ak léegi yàggul. Yàggul yàgg boo xam ne man mun naa fi def dara wala ma wax fi dara mun ko fàtte. Loolu mënul nekk. C'est impossible. Petit Sarr moom bi ma njëkkee woo di ma expliquer affaire sëriñ boobu, dama ko xamal ne man papa jommu maa tooñ kenn yëkkati sama tànk dem baalu la ak. Mais nag loolu moom bu ko ñoree ni mu def yow ba woo la téléphone def ko ba woo Cheikh Ahmed Cissé, astafurlah, sëriñ boobu noonu damay fàtte mu tudd Moustapha Dramé, woo ko fi. Ku nekk sama benn xarit Zil mu ngi ñàgg, maa ngi moom ñoo nekk ndoon Rëbës, maa ngi koy nuyu à passage. Woo ma fi Paya demb si, maa ngi koy ñaanal bu baax. Woo ma fi bii jàll mi nga xam ne mooy président ASC Magadane 2018 bi mooy woo boobu mu ngi France, ñibbisi na, woo ma fi téléphone. Est-ce que kon benn sëriñ bi nga xam ne yow yaa ngi toog di wax yow li nga bëgg a wax war naa la gëm? Bii jàll moo nekkoon président ASC Magadane 2018. Beneen bi si topp 2018 boobu muy wax moom sëriñ bi, su la Yàlla mayee xam-xam nga am loo mën, biñ la dumaa ba pare waroon ngaa góorgóorlu def sa kéemtulaay kàttan ba sa équipe gagné. Mais nañ leen lay dumaa duma sa équipe sa waay wax ju dof, wax ju bu defee noppi koy déglu mën a wér. Beneen bi si topp mooy yow tey amul benn sëriñ buy ñaan ci nawetaan, néew ma amul nag, waaye lu néew la ak nawetaan ni mu bëree violent. Yow ngay jóge sa kër, rawatina waxuma la Dakar fii de, ngay jóge Kaolack, équipe bu nawetaan indi jëlee la Kaolack indi la Dakar fii, ngay dem ci nawetaan ànd yow kase, loolu c'est impossible, mënul nekk, rawatina zone 3. Loolu képp koo xam ne yaa ngi seetaan nawetaanu zone 3, li ma leex nii mën nga ma ko seedeel. Nawetaan sëriñ buy jël risque di ñëw nawetaan zone 3 yow seul, loolu lu néew la, néew ma amul. Te man li ma gëm mu doy ma, su fekkee papa daf laa dóor wala daf laa gaañ wala daf laa attaqué, bi ngay ñëw si stade bi am na ñoo àndaloon, am na ñu ko fekkee. Te li ma si gis boobu ba léegi day wax te mënu laa wax benn nit bu mu àndaloon bi muy ñëw stade. Te man fii may waxee yow nii, bis bu génnee def sorti ne man ak diw ñoo àndoon, diw moom du tëdd si laal te génnul wax ak sénégalais yi ndax moo ma gis wala man maa ko dóor.
Moom nee na gisul la de.
Muy benn. Beneen bi si topp mooy man tey papa su ma trahil bàmmeel laa taxaw nii di wax. Waxuma pour sénégalais yi gëm ma, déedéet, mais damay wax ngir suma trahil bàmmeel, suma aqulaay taala. Kenn ku nekk mun nga juger papa li muy wax tey wala sëriñ bi li muy wax tey. Sa waay yow man ma tooñ Fadel, xam ne man tey làmb ak tey gañaa bi si nekk, làmb teraanga bi si nekk, ndam ni mu neexee, man ma tooñ Fadel te man su ma génnoon doon baalu ji Fadel, site internet mun na ma bañ a toog. Su ma la baaloo ak ma bañ la baalu, kenn mun na kaa bañ a yëg. Sa waay ay nit di ma wax loolu pendant 3 ans, munu ma sol sama daal wala ma jël sama téléphone woo la, war nga toogaat nga xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Mais diiraa boobu kii bis bi mu nemee déggante na ak sëriñ bi, toog na une semaine yoo xam ne waxul ma wax.
Moom sa soxna.
Moom sama soxna.
Ndax déggante gi mu déggante.
Ndax déggante bi mu déggante ak sëriñ bi.
Parce que yaa ngi bañ mu ñaan.
Muy am benn détail bu mu siy wax. Parce que man dama nekk doomu aadama boo xam ne ci dëgg rek laay dee. Xam nga la moo gën a garaaw tey, gis nga sawaay, ñun ay doomu aadama loo xam ne gis nga Sénégal fii yëpp 90 %, gis nga ku ci dem tribunal fii, tribunal bii nii nii nii, ba toog ak borom rob yu xonk yi, da ngay fàttali la sa papa ak sa yaay juree woon. Man dama toog ak ñoom ñuy wax, ma leen di tontu, ñu may laaj ma leen di wax. Fekkee nga problème, ma leen fekkee wu ma ko.
Nu mu demee, ma leen xaw ma nu mu demee parce que fekkee wu ma ko. Waxuma la nag benn doomu aadama boo xam ne yow simple doomu aadama nga. Yow bi ngay jógee Guinée Bissau di ñëw xaw ma Casamance, bi nga ñëwee Kaolack, Jakarta nga fa doon dawal. Ñi la joxoon Jakarta ngay liggéey. Bi problème bi amee, dañuy jël sama téléphone woo ma. Journaliste bi ko mujjee jël interview, xaw ma nu mu tudd, je pense xaw ma Momo xaw ma. Démb dama ko woo téléphone sànq avant ngeen di ñëw, dama ko woo téléphone moom. Démb dama ko woo téléphone ci guddi gi bi ma gisee interview bi. Loolu dama koy interpeller moom ak ay mbokkam wala ñu ko xam. Mooy man bañu ma nga dem toog ci sëriñ bi nga defal ko promotion, wala nga bëgg nit ñi xam ko, wala nga bëgg say abonné yokku. Mais li ma koy ñaan ngir jëmmi Sëriñ Touba, moom Momo su demetee di def émission ak sëriñ boobu, bu tuddatee sama tur ci interview am, man ak moom dinañu dégg. Parce que man bëgguma nit kuy may important ci lu dul dëgg, ay caaxaan. Yow boo nekkee jullit, yow mi nga xam ne yaay dem di wax nit, imagine toi benn nit boo xam ne tey soutien de famille la, yow nga mën a toog ak sëriñ bu naan la man maa ko def lii, nga koy may ay important. Yow war nga xoolaat sa jaamu Yàlla wala sa jullit, ndax yow mu ngi ci yow, ndax wér na.
C'est-à-dire li jaaxal ñëpp, papa, moom bu nee lii li bu waaw bu nee waaw bu waaw bu waaw lu tax bu ko suivre pour justice.
Léegi nag Léegi nag tey dafa am ay kilifa yoo xam ne bi mu njëkkee wax ba pare, dama ne woon dama koy yóbbu si yoon moom sëriñ bi.
Ngi bëgg a yàgg.
Parce que dafa wax benn wax boo xam ne vidéo yi yëpp dama ko dagg, mu ngi sama téléphone. Mu ne bi mu ñëwee sama kër fekk fi benn jigéen la wax. Nee na bi mu ñëwee wax ak moom, waxuñu ko lu leer. Mu ne bu fekkee day bëre, bu yeboon a bàyyi bëre. Mu ne moom dafa yónni nit mu jël suma yére. Bis bu génnaatee moom mu wax si man, maanaam moom tribunal moo ñuy àtte man ak moom, moom maara bi, moom sëriñ boobu muy benn. Bis bu génnatee wax sama tur, man sëriñ Abdul Karim Mbacke mooy suma yaakaar, dama koy yóbbu si yoon. Benn bu si topp, waa Màgg daan ñu ngi may dégg tout près. Màgg daan laa wax, Màgg daan bi muy wax, man mun naa ne ñi ma gën a bëgg ci làmb Màgg daan lañ dëkk. Di nuyu grand Lamine parce que ñoom ñooy lépp Màgg daan ak grand Boubel. Léegi actuellement nii li ma lay wax nii, kooku mun naa ne làmb ji sonn na si, daj na si lu nekk. Grand Boubel ak grand Lamine sonn nañ ci làmb te ñooñu ñooy dirigeant wu Màgg daan. Tey yow ay dirigeant mënuñu say sonn say làmb. Yow sëriñ bi nga xam ne dirigeant yi ñoo la fi indi woon, nga doon ñaanal équipe bi, jàppale sa yaay làmb, di yëkkati seen alal di ko si def. Est-ce que sëriñ boobu war naa toog di la wax looy gëm wala looy dégg? Ak nawetaan nu mu neexee nekk affaire koñ, nawetaan affaire koñ la. Dafa nekk loo xam ne loo ci def nit du la ko baal. Nawetaan Malick Bare jamono jooju moom moo doon jouer latéral gauche su Màgg daan, Abou Sawa moo doon góolu nawetaan boobu 2018. Ma wax la lu ndaw loo xam ne man sama jëm bopp mun naa ko téeméer sama bopp ak waxtu bii nii nii nii. Su ma paree Yàlla nañ ma tàggee suma famille yëpp. Li ma bëgg sama àdduna ak suma alaaxira du ay làmb kase. Man réussite laa bëgg sama àdduna parce que man soutien de famille laa. Ku suul sa papa, suul sa yaay, suul sa mag bu jigéen, man jàpp naa ne leneen ci àdduna warul a jaaxal lu dul suñu borom. Lu Yàlla dogal sama jëmm nag d'accord naa ko, mais lu nit di xalaat di ko wax wala toog say ay photo yi mu nooy ngay expliquer ay détails, loolu du ma ci sori. Li ma ciy tënk rek mu doon lu tuuti te bariwul mooy sénégalais yi wala ñi ma bëgg ñu dalal seen xel, parce que man gëm naa Yàlla te doyloo naa ko. Li tax ma jokk def émission bi mooy moom laa dégg moom sëriñ bi en direct, mu ne am na ay nit yu ko woo di ma baalul àq si moom. Moom si jëmm boppam mu ne moom bàyyi na lépp mu sedd. Ma waxaat ko encore une fois, capitaine, baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, baaluwuma la ginnaaw suba. Mboolem koo xam ne mus na ñëw si yow di la wax ne man maa la baalu ak wala man maa yóbbante baalu ak, waxu la dëgg. Baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, baaluwuma la ginnaaw suba.
Ndax Serigne Touba Xaadim Rasool, suñu yaakaar teeg ëllëg, bu doon baalu àq mooy tax mu raw, kon du dem mission yi mu dem. Daf ko jëflante ak tubaab yi ba suñu borom may ko ndam. Alaaji Malick, suñu yaakaar, Baye Niass, mag ñu baax ñi dañoo xeexal lislaam ci dëgg ak teraanga ba suñu borom may leen ndam. Waxuma la yow benn simple doomu aadama boo xam ne nit nga, te nit ngay doon, te nit ngay doon ba keroog ngay dee. Lépp loo mën ak loo xam ci di ko def ci sama jëmm, nga jàpp ne yow la. Soo yore, boo demee ba yoretoo loo ko defee, nga ñëw ma jox la, pour nga xam ne ci dëgg rek laay dox man, te ci laay dee. Su Yàlla dogaloon, bu Yàlla dogaloon ma tooñ la, mbaa ma wax la, mbaa ma def la, du ma jaral lii ma lay wax nii. Mais lum la jaral yow sa jëm bopp bay wax li nga xam ne du dëgg, jaral na ma ma wax loo xam ne dëgg la, te dëgg lay nekk ba keroog may sàngoo suuf. Baaluwuma la tey, baaluwuma la suba, ndax man biir na ma biir suñu borom, buñ deewoon tey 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 tey, mboolem loo mës a def lu baax, su ma la baalul ak yow, dinaa ko layoo ak suñu borom. Man loolu lu ma leer la, man gëm naa ko. Beneen bu si topp mooy tey du ma jël ay kaamil di waat, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy jël ay kaamil toog waat, wax seen dëgg wala wax seen gëm, te wax dëgg aajuwul jàpp kaamil.
Non, non.
Aaduwul dugg si ay détails. Li ma sama benn mag di wax rek, Souley, maa ngi koy nuyu en passage bu baax, mooy booy wax, bul wax pour nit ñi gëm la, mais fexeel ba li ngay wax yow mu nekk dëgg, parce que Yàlla mooy àtte. Man nag sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di sant saa Touba bu baax, parce que àdduna nit ku nekk, nit nekk si ay jafe-jafe, nga jóg sol sa daal def si li nga mën ak loo mënul, loolu jullit moo ko moom. Di sant sëñ Abdallah.
Waxoon na la quatre appuis boobu Saa Touba.
Saa Touba waxoon na ma làmb ji sa kii bu la daaneewul si quatre appuis du la daan, moom Saa Touba. Di nuyu sëñ Abdallah bu baax, moom it def na ci lépp lu mu mën ci combat bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Maam Thierno Wakaana borom États-Unis, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di sant tey Sénégal ñi si jàpp si combat bi yëpp, ak ñi ma doon ñaanal, ñi ma gis ak ñi ma gisul. Cheikh Habib maa ngi koy sant bu baax, borom Diouroup, maa ngi koy ñaanal bu baax tamit. Tey bi mu njëkkee def interview ak Fatma Dia, kii suma jigéen la.
Fatma Dia bi la defal interview.
Bi mu njëkkee def interview ak Fatma Dia, wallaahi barki Serigne Abdoul Karim Mbacke ma yaakaar, ba bi ñuy mujjee jubale man ak moom keroog jouru kii wu émission wu bi ñu doon defal Lac de Guiers, conférence de presse bi ñu doon defal Lac de Guiers, la ñu Alioune Seye Junior magam ak ñoom Maga Seck ak yenn gars yi la ñu doon jubóole man ak moom. Parce que moom amul dara lu ma ko expliqué, mais moom mere naa ko te moom xamu ko. Xam ma mere ko mooy pourquoi muy demander nit koo xam ne papa bu ñëwee baalu la ndax di nga ko baal. Man daf ma metti loolu. Kii suma jigéen la, Yàlla moo ma boole ak moom. Li ñuy gisante bëriwul, li ñuy déggante bëriwul. Fameem, ay magam ak ay rakam, ak seen waa koñ di ma bëgg ma te Yàlla tax, rawatina magam moom Alioune Seye Junior. Combat bi ñoo si doon nekk di ko entraîné loo, di ko ñaanal la set Yàlla may ko ndam lu set guy, di ñaanal Mathieu Yàlla may ko ndam, di dëkk géej waaye di ñaanal Balla Gaye, combat bi da see sonn, di ànd ak man di yeew fajar ñu dem diine di entraîné. Maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Kon tey am na si yoo xam ne ay détails la, waaye li nga xam ne lu tuuti la te bëriwul rek mooy nit ñi, képp koo xam ne Sénégal dafa bëri ay nit yoo xam ne amuñu xel. Da ngay gis benn sëriñ bu génn wax rek, nga jël sa xaalis yónnee ko ngir gëm li mu wax. Sëriñ boobu ku ko dégg muy wax ci yooyu muy wax noonu ba nga yëkkati sa xaalis nga jox ko ko, yaa ngi nax sa bopp. Te li ma koy ñaan, am na ay làmb yu fi war a am, bu mu bàyyi nag bàyyi làmb jeex muy génn naan waxoon naa. Moomoo mi nga xam ne moom mooy dem di ko jëli làmb yi ñëw na génn moom taxaw ne ñetti combat yi am nii diw mooy daan.
Waaw, loolu day leer.
Waaw.
Su fekkee am nga loo mën looy def si Papa, am na ay combat yi am yuy ñëw nii, génnal yow capitaine nga ne maa ngi nii di wax, wax naa avant làmb ji diw day daan, kenn mënu si dara.
Diw day daan, kenn mënu si dara, diw day daan, kenn mënu si dara.
Boobu dee leer.
Loolu man maa ko interpellé moom pour mu génn defaat loolu. Beneen bi nga xam ne tey jii nii mun naa ko jeexalee waxtaan bi.
Non, balaa ngaa jeexal, dese na, parce que tam dafa am.